Ci biir structure yi, loolee bokk na ci le cri de cœur de ces syndicalistes ba ñu biir génnee ab mémorandum minimal boo xamante ne plateforme plutôt revendicative minimale la ñu génnee. Modou, très rapidement, ci syndicalistes yooyu nga xamante ne tey génn nañ préparer grève générale, naka lañ war a def tey jii pour éviter li nga xamante ne moom moo di le chaos?
Bon, xam nga, grève générale du syndicalistes yi ñu ngi koy doog a organiser. Nguur yi fi jaar yëpp, syndicalistes yi buñ mosaan am lu leen jaxase wala lu leen jaaxal, dañuy génn alerte. Buñ leen déggul, ñu def grève générale. Mais Fatima, li xew ci réew mi nag day bëgg a jéggi dayoo, day bëgg a ëppi loxo. Naa wax ëppi loxo, ndax su ma nee jéggi dayoo, mën nga ne olof bi dafa diis. Naa wax ëppi loxo, ndax Fatima, kenn mënul d'accord nit ki nekk ci bérébu liggéeyukaayam, tënku ci voie normale, jaar ci yoon wi nga xam ni moom la ko entreprise bi sant, jalgatiwul, absentewul, mu ngi xëy si, mu ngi liggéey, mu ngi koy respecté, nga xëy dàq ko. Bi nga ko dàqee, tegoo ci loxoom dara lu dul diwa ko fi dugaloon. Lan mooy loolu? Kan moo dugg ci bérébu liggéeyukaay bu la nit dugalul? Loolu mooy lan? Nit ki am diplôme am wala mu mën métier am, ñu recruter ko, muy liggéey, def fa ay at yu bari. Xoolal Grand Théâtre bi nga xam ne nee nañ ñoo xam ne 2012 lañ fa doon xëy ba 2025 bii. Ñaata at? 13 at. Dañ ciy dàq nit ci diwa ko fi dugaloon, diw mën na ko fi dugaloon, diw mi bokkoon APR wala diw mi bokkoon PDS. Waa après moom du sénégalais. Waa léegi ñoo ñuy dàq nag amuñu baat, seen baat kayewul. Fatima, li ma xam ci ay nit yoo xam ne dañ leen dàq seen bërëbu liggéeyukaay, ñu di la woo di ñaxtu. Boo doon def chaque jour nga indi ko grande gueule, su ma fi tàmbalee yaa naan ma na fi yem. Équipe lañ, équipe nationale bu dul jeex, bu dul xaaj du jeex. Léegi nag syndicalistes yi nga xamante ni si ñoom ñoo leen mën a waxal ñu dégg, ñoom ñooy porter combat bi. Ni ñu koy porter mooy def alerte, te yaakaar naa semaine yi yëpp yaa ngi leen dégg.
Mais ñoom dañ leen takkal parce que ñoom nee nañ leen ñoom fan la ñu nekkoon lu ces syndicalistes dégg nañ leen ñu wax leen, ñenn ñi ñu ngi bind si, génnee nañ liste dugal ci seen tur yi te ne ñoom dañ doon fayeeku ca Conseil économique, social et environnemental.
Mais loolu du lu Mais loolu du lu aram ba tey, loolu du xas ci ñoom bu leen tee mën a yëngal.
tax nag.
Conseil économique, social et environnemental, un conseil collectivité territoriale, ay sénégalais ñoo fa nekk. Syndicalistes yi du ñu ay sénégalais. Banqaas yi nga xamante ne si moom la nguur gi am di ci dugal ay sénégalais, ab syndicaliste waru ca dugg. Fatima, en tant que journaliste, yow mii suba mënoon nga nekk un conseil collectivité territoriale, sa xel mate na ko, rafet na te sénégalais nga. Loolu mooy lan? Lan mooy dañ doon fay? Waaw, bu leen fa état soxlaa duñ fa dem. Ñaata journaliste la? Dégg naa El Malick Ndiaye mu ngi am ay journalistes yu muy recruter ci wetam pour ñu di ko conseiller ci côté communication biir assemblée. Dafa ay ayul. Pourtant am na ñu bokkoon ci projet bi te recruter wu leen, dafa naw la wut seen xel, muy waa Yor Yor. Am na ñu bokkul ci projet bi, recruter na leen. Kon waa Yor Yor nañ seetaat seen bopp. Màggeti yor yoru suba teel yooyu nga xam dañuy teel a génn, yor yoru suba teel, ñu bari dañ ko yàgg bañ. Léegi El Malick wane waat na boppam, wane na ni kon ñii ñoo am xam-xam, yéen bokkul woon ci projet, waaye ay boroomi xam-xam ngeen, état soxla na leen, bëgg naa leen sama wet. Yéen nag, donte projet bi yéen ci doon toog di yuuxu, di dóor ci taabal ji, lu ne ngeen dugg ci, waaye seen bopp yi li ci nekk bariwul, dem leen xaar. C'est-à-dire dafa am, non, non, may ma bu ma woo nag, dafa am lu am solo loo xamante ne si kenn ci ñun waru ko raté. Suñ la ko waxee waru ko dégg, muy syndicalistes yi dañu nekkoon un conseil collectivité territoriale, dañu nekkoon conseil économique social. Lan moo ci nekk? Waruñu fa nekk. Ay sénégalais nañ nekk fa daatee nga doon syndicaliste, nekk fa daatee boo waree porter combat wu ñii am xëy te dàq leen dàq bu teguwut ci yoon nga porter ko. Loolu bu mu leen xoxotal de, bu mu leen tiital, bu mu leen arrière loo, bu mu leen tax a deltu ginnaaw. Pastef dañuy créer. Xam nga lu ñuy créer mooy képp ku jóg wax sa xalaat ci réew mi, dañ lay créer dossier. Bu fekkente ne politicien nga, boo nekkul politicien, ñu créer la benn affaire bu ñaaw pour arrière loola. Xam nga kañ ngay jaaxal waa Pastef? Nga doon ku tëx lu si contrat wan leen ni leen réew mi dayoo bi ngeen ci am laa ci am. Bëggeel gi ngeen di woote, yéen da ngeen koy woote seen làmmiñ, man daa nekk ci sama deret. Syndicalistes yi ñu nekk un conseil doon fayeeku, ñu nekk conseil économique, social et environnemental doon fayeeku, teewul ay sénégalais lañ, mënul yàq dara ci syndicalistes yi ñu doon. Du leen arrière loo, defuñu lu araam.
Très bien.
Lu dagan lañ doon def. Réew mi leen soxla woon, jël leen dugal leen fa ñu doon liggéey réew mi, dañ leen di fay.
Buñ leen di fay nag ba réew mi toll fi ñuy dàq nit ñi, dàq yoo xamante ni si kenn mënu ko expliquer. Diw diw la fi dugaloon, dañ lay dàq, loolu du argument. Diw yow kat bi nga fi ñëwee dañ laa war a wàññi ndax fi mu toll nii xaalis, du argument. Buñ leen dàqee ci loo xam ne mënuñu ko argumenté nag, syndicalistes yi ñooy porter seen combat, ndax ñoom ñoo mën a wax ñu dégg leen, ñoo mën a reeteet nguur gi, ñoo mën a xeex ak ñoom au niveau international. Ñiñ dàq seen baat jëmul ci kaw, ñiñ dàq liñ man mooy yóbbante ay wax, ñiñ dàq talatuñoo sax dem ci télé ak rajo yi ndax dañuy siiwa ku xëy dem wuti loo dundalee sa njaboot. Syndicalistes yi nga xam ne ñoo leen njaboote di seeni kilifa, ñoom ñooy porter combat bi, def grève nationale.
Très bien.
Xeex xeex bi, ñu dugalaat leen ci seen poste yi, ñu liggéey, ndax réew mi ñëpp a ko bokk. Réew mi du kii Sonko la sant moo war a liggéey, wala kii Jomaay la sant, wala Fay la sant, wala kii mbokkum Jomaay la, wala kii Pastef la bokk, wala kii APR la bokk, daa war a génn. Réew mi ay sénégalais ñoo fi dëkk. Sénégalais bi am sañ-sañ bokk Pastef, ni mu amee sañ-sañ ci bërëbu liggéeyukaay yi, sénégalais bi bokk APR wala mu bokk PDS wala mu bokk Gëm sa bopp, noonu la ci amee sañ-sañ. Mbir yi nañ ko teg ci yoon te teg ko ci dëgg. Syndicalistes yi, loolu bu mu leen arrière ay bokkoon ngeen un conseil, bokkoon ngeen ci dialogue beeg, bokkoon ngeen lii, nañu foncé, nañu accéléré. Loolu dañ leen koy wax rek pour néewal leen doole, pour bëgg ñu reculer. Nañu accéléré seen kaw ba keroog dëgg gi tege, ñun ñëpp bokk séddoo dëgg gi, ndax loolu mooy réalité.
Kaw ou pas. Alors Alassane, est-ce que aujourd'hui ce discours va-t-en-guerre venant des autorités waruñu ko mën a jël teggi ko teg ko nale pour mën a toog waxtaan? Coow li bari na ci li nga xamante ne depuis boobu ba tey ñeel wàllub licenciement yi. Bu ñu fa jógee ñëw ci li nga xamante ne moom moo di grève bu syndicaliste yi, gis nañ syndicat yi yëngu ci wàllu wér-gi-yaram, seen nañ ñi nga xamante ne ñooy secteur primaire bi, ñëwaat gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo di SAES. Alors aujourd'hui tey, est-ce que warul ñoo toog autour d'une table pour mën a waxtaan ndax pour éviter le pire?
Mais des gars, même les guerres yi gën a tar ci réew mi, ci àdduna, finissent toujours par la table de négociation. Je pense que boo xoolee ki nga xamante ni sax mooy ñu doon fàttale léegi li nga xamante mooy les années 1993, Moussa Chidini ak policiers yi ñu reyoon ak tension bi fi amoon yëpp. Mbiri Ablaye Wade, kii Abdou Diouf dafa mujjee dialogue ak ki nga xam ñoo Ablaye Wade ak ñi nga xam ñoo fi nekkoon jamono jooju ci acteur politique pour trouver les solutions pour mën a sortir ci li nga xam mooy jafe-jafe yi. Donc forcément il va falloir négocier, mais pour des fois négocier, pour négocier il faut être deux. Et malheureusement on a l'impression que ci camp bi bari na ñoo xamante ni ils ne sont pas trop ouverts à la négociation. Et loolu firnde la ci ki nga xamante ni déjà rek bu ñu jëlee rek rien que rek le ministère de l'enseignement supérieur, ku mel ni ki nga xam mooy Abdourahmane Diouf, waa SAES nee nañ benn yoon lañ ko rencontré bi mu toogee léegi, seen première rencontre contact lañ toog moom boobu ba léegi.